PDS, Fat Sow bu PDS, diirub bi ñu génnee benn décret, ñu ne waay ci waa ci njabootu ci karimiste la jógee, maanaam karimiste yi, ñu ne Fat Sow la ñu teg ci boppu jigéen ñi. Boobu la jigéen ñi nekk PDS claté. Xam lu tax? Ku mel ni Mame Diarra Fam ak Marie Aw dañu jàpp ne Fat Sow gënu leen légitime. Marie Aw moom ak Fat Sow boobu ñu jiital dañu bokk benn commune, bokkoon parti bi, yàgg a xeex. Élection législative yi ñu génn, ñu seppi Marie Aw teg ne jël Fat Sow dugal ci liste bi mu jàll. Marie Aw découragé wul, démissionné wul, continuer di xeex. Ñu ñëwaat dindiwaat Fat Sow, jiitalaat ko ci boppu jigéen ñi. Ñoom jigéen ñi ñu kalaake ba defoon nañ fi benn point de presse. Ci loolu ñu dox tuuti, père Doudou Wade moom it beru ak ñi mu àndal ba moom it coalition mooy coalition Soppi. Léegi Mame Diarra Fam, man dama jàpp ne dafa yàkkamti. Yàkkamti moo tax mu roñu dem Pastef.
Elle a joué, elle a perdu. Dafa joué, perdu.
Voilà, moo tax dafa yàkkamti, je perte. Yàkkamti moo ko dugal Pastef. Pastef, dama koy wax saa su ne, dama naan bu dee am na lenn lu ma ànde ak ñoom, mooy taxaw bi ñu taxaw na ñoom kenn bu mu jógee ci parti ñëw ci seen parti. Roñu roñu dem, roñu roñu ñëw googu doon xew, ñu ne ñoom bëgguñu ko. Waaye xayti mulaana ki taxaw ne man bëgguma nangam, lu tax nga di ko defal? Xam nga nu mel comme yenn journalistes yi wala yenn chroniqueurs yi naan nañu may état bi temps de grâce, te Ousmane Sonko génn ñun bëgguñu temps de grâce. Bu ñu faloo dimanche, lundi songu leen ñu. Ñu dem 2 mois mu génn réew mi amul opposant. Kon képp ku koy layal naan nañ leen may temps, yow ku njuuma nga, ku waaba jiiba nga, waaye sa yoon nekku ci, ndax ndey mbili gi nee na moom bëggul. Pastef ñoom it foofu rek nga leen di classé. Jóg fekk ji leen mooy njuuma, mooy waaba jiiba, mooy di def loo mënut, mooy di jéem lu mënta nekk, mooy di jéem loo xamante ni si doo ci jëlee ndam. Maam Jaara daneen tag ñi mu bokkal gox ni ko dégg nañ la, waaye fàtte wuñ sa message su démb. Maanaam li ñu ko bëgg a wax ci gàttal, bu déggul olof yooyu, Maam Jaara ñoom dañ la ñëwal, waaye doo fi doon kenn, doo fi doon lenn. Te bu ñu fàttalikoo Maam Jaara Fam bi ko PDS di indi muy nekk député, premier mandat ci diaspora bi la faloo woon. Loolu il faut ñu koy fàttaliku. Kon PDS yàgg na ko cëral. Waaw, su ñëgee tey ba tey ñu toll ci guddi yi mu xàcc, mais su xàccee tamit yaa xayti mulaana Doudou Wade ngi fi ak kil gëm gi mu àndal. Marie Aw pourtant moom dañuy tekk, néewul Pastef, néewul Jean, néewul Paul, pourtant kenn gënu ko légitime. Bu dee politique ca côté ba mu dëkk am na lu mu fa peese. Léegi nag loolu lépp fi mu lay yóbbu rek mooy politiciens yi saa su teen saa su ci nekk dañuy toll moment boo xamante ni si bu ñu dëgmalee seen intérêt dañuy mel ne nag buy mbëkk, dañuy gëm. Foofu li mu lay fi mu lay jëmee mooy tey xam nga fan lay wutee, fan la coalition yooyu ak yenn politiciens yi wutee ak Sàmm Sa Kàddu. Sàmm Sa Kàddu dafa war a wax. Xam nga lu tax mu war a wax? Noppeem jaaxal na état bi. Fa état bi muy Ousmane Sonko moom xam na ay nitam. Nit ñi ñoo xamul Ousmane Sonko, ñoo xamul seeni nit. Maam Jaara Fam bu xamul nitam du dem ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nitam téye na ko. Ñan ñooy nitam? Muy waa Pastef. Ba tax na bi muy taxawal coalition dañuy yéen ñi nga xamante ni si yéen a doon ànd ci Jomaay président, ñëw leen ngeen seey Pastef, wala ku sëyul Pastef doo bokk ci loolu. Pourtant ci la ku mel ne Abdoulaye Sylla muy ABC, coalition ànd, coalition Beesal Sénégal, ci la ni ko kon man bàyyil ma demal sama bopp. Pourtant Abdoulaye Sylla boobu ci élection présidentielle yi bokkoon na ci ñu doon appuyer waa Pastef pour ñu dem ci côté moyen. Waa ki la doon appuyer ba nga ñëw jot pouvoir, nga war a dem élection législative 6 mois, nga ni ko da ngay ñëw seey wala doo bokk ci man. Moom it mu gëm boppam na bàyyil ma demal sama bopp. Pourtant baatu bàyyil ma demal sama bopp boobu, avant listam di taxaw dem na ci uy ji enquêteurs yi ñaari yoon. Lan moo tax? Mbaadu li mu bëgg a demal boppam moo tax ñu koy xiixaan.
Très bien.
Mbaadu fi ñu ko doon teg te nangu faa tegu moo tax ñu koy xiixaan. Su ma nee nag waa coalition Sàmm Sa Kàddu il faut ñu wax, xam nga nu muy mel. Day mel ni rek góor ga ak soxnam. Soxna si daa bett borom këram ci beneen jigéen, na pat tëjaat néeg bi, reer jot, lépp lu mu ko doon defal mu defalaat ko ko, boole ci noppi. Tëdd jot, mbooleem lu mu doon toppatoo jëkkëram pour tëdd mu def ko. Tëdd jot, jëkkër ji poñe ko ne ko da nga wax mënoo noppi ca bëccëg ba tey ba nga ma bettee ba tey nu nga wax. Soxna si ne ko lu may wax. Coalition bi it dañoo war a wax, ndax coalition bi seen organisation ak ñi ci nekk ak seen patt pataaral gii mu ngi gaañ Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Wax rek moom lañ mën a def. Ousmane Sonko xam lan nañu wax ak fan nañ bëgg a jëm ak fan nañ jëm. Gis nga nag bu dee ci mbirum falay daanee. Gis nga bu dee ci mbirum Cour des comptes ak topp ñi nga xamante ne si ñoo yoroon alal réew mi.
Dafa am ñaari mbir muy Cour des comptes dafa am na liggéeyu boppam. Képp ku sàcc alal réew mi, nañ la fa yóbbu, ñu topp la, justice topp la, bu la waree teg ci yoon, teg la ci yoon. Waaye mbir mi day nur règlement des comptes. Te dinaa la limal fa juróom-ñett nit ñoo xam ne nguur gi buñ ci muccee ci kaso jàmbaar lañ. Tàmbalil Mansour Faye, Farba Ngom, Mamour Diallo, Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ne si mooy Lat Diop, Ahmed Suzanne Camara. Ñoom ñaar sax ñi ngi ci biir. Lat Diop mi ngi ci biir, Ahmed Suzanne Camara mu ngi ci biir, Jéggi Diop. Gis nga ñii bu ñu muccee ci nguuru Jomaay gii, ma xam ne ay gaynde lañ. Xam nga lu tax? Ñoom ñoo gënoon fees démb ci opposé Ousmane Sonko. Bu ma sànni A, ñu génn na ko B, ndax boobu Ousmane Sonko dafa bokk Pastef, ñoom ñu bokk APR. Loolu nag doonatul Cour des comptes. Xam nga lan lay nuru? Règlement des comptes. Ndax Farba Senghor, Farba Ngom yorul dara loo koy mën a toppee ba di ko bind ci liste di wax ne moom du dem tukki. Kii di Madiambal Diagne yorul dara ci état bi loo koy toppee ba koy bind ci liste di wax ni du tukki. Aly Ngouille Ndiaye mi yoroon ministre, comme moo mën a xëy dem Espagne, Madiambal Diagne saa bu bëggee tukki dañ ko war a tijjil bunt yi mu tukki. Mbir mi eena ci laxasu, mais doonatul topp pour suñu alal. Te bu dee topp pour suñu alal, waruñoo jël Sénégalais yëpp dugal leen ci. Dañ leen a war a, dañ ko war a ber Ak justice.
Très bien, Modou Fall.
Waaye suñu alal moom lañ ci gën a soxlaa mooy ceeb ak diw bi wàññi ko ak courant bi, te loolu dafa
Très bien, Modou Fall, am na solo. Très rapidement dañuy ñëwaat ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di baykat yi. Actuellement ñu ci ëpp ñu ngi jànkoonteel ay jafe-jafe, surtout li jëm ci wàllu récolte bi, ndax gerte gi bu ñu ko ubbee itam duñ ca fekk dara ci ñenn ñi, ba ñenn ñi jàpp ne peut-être ngooñ kese lañ nar a am. Ñuy wax ne peut-être li nga xamante ne moom moo di semence ba ñu leen joxoon moo am ay jafe-jafe.
Ah waaw, je pense que ni bu fekkee dañoo nekk ci régime jub, jubal, jubbanti, Fatima, loolu la ñu wax. Waaye fu mu toll nii, juum, jommi, jomet ci lañ nekk. Waaw, lépp ci jub, parce que jum, jommi, jomet mooy lépp lu ñu def rek, retour bi buñ ko seetee ba ci biir lu négatif lay doon, luy gaañ toujours population bi lay doon. Même les électeurs ñi nga xam dañu demoon ni ñoom ñoo voté sax, commerçant yi ci bari ci rëccu lañ nekk. Dafa mel ni Sénégalais dañ jommi. Su fekkee ni si nag bi ñu joxee semence bi dañ ko def à grande pompe, teg ba teg ay conteneur, teg ay car, teg lu ne, def ko mode fast track pour que nag nañ am semence, génnee xaalis ni jënd nañ ko. Bu fekkee ni si ni dëgg la, ni nga xam ne noonu la ñu amee problème ci ONAS, ci ASER, Yàlla buñ ko amee aussi problème ci li nga xam ne si moo di problème semence bi ak ministre de l'agriculture, parce que baykat yi ñu ngi koy wanti da di ko laaj fan la ne ak kan la ak ban position la nekk. Donc buñ demee ba ministre de l'agriculture, yow sa secteur di la demander, gis nañ bu yàggul dara li nga xam ne moo di éleveurs yi toog di ko saax-saaxee. Donc buñ demaatee ci situation bi dina métti de. Nekkul ni dina métti kese parce que gerte du am, mais après mbay mi dadul baax. Année prochaine boo moytul métit bii ñuy dund, année prochaine mooy gën a méttiti encore, parce que dina fekk jiw amul, xaalis amul, ba noppi yàqule nañ seen alal. Te baykat lu.